Ça va mana, yaa ngi ci jàmm? Question bi may posé dinaa ci sawar a tontu parce que instant yi moom mbas mi nekk na lu yéeme yéeme yéeme, lu garaaw loo xamante si ni àdduna yépp ñi ngi koy metitlu, ñi ngi koy naqarlu. Kon nag ku nekk yaa war a mën dimbali sa réew, jàppale sa réew pour sa réew mën a avancer jëm kanam. Ministre bi mi ngi sonn, président bi mi ngi sonn, ñeneen ñi ci ginnaawam ñëpp ñi ngi ciy jàpp. Ku nekk ñun ñoo war a jéem a góorgóorlu jàpp ci te xam ni lii suñu avancement la. Tey jii feebar bi bu nekkee ci réew mi, kenn mënul dem, kenn mënul dëkk di dugg, kenn mënul génn. Instant yi dañu mën toog suma genre gi defuñu dara, mën nañoo toog ci kër gi gérer li ñu war a gérer. Ñiy génn uti, ñu génn uti, suñuy génn aussi ñu takk masque. Tey suñ demee ba ñëw ñu jéem a raxasu saabu yooyu noonu, jéem a set, jéem a yokku silvissé gi pour ñu ñëpp ñu mën a mucc ci jàmm. Ñi mu dal Yàlla teggil leen ko, ñi mu dalagul ñu jéem a fagaru, Yàlla muccal ñu ci. Waa Yàlla mën na ko daal, Yàlla na ko su fi suñu boroom jële. Instant yi moom metti na, réew mi metti na torop. Waa ci suñu waajur yi metti na, ci suñu mag yi góor yi, ñoom ñuy uti, ñoom ñuy yëpp, loolu metti na torop torop torop. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, mais tam ñun dañoo war a góorgóorlu. Am na koñ yoo xamante si ni moom wax fa dëgg Yàlla dañoo war a jéem a xool li ñuy def, parce que Cambérène fii soo génnee si mbedd mi, ñi ngi si mbedd mi samedi wala dimanche wala heure bii 18 heures ñi ngi ci mbedd mi toog mel ni dañ leen a yebal. Am na ñoo xam ne sax dañ naan heure Macky Sall jotagul, damay dox sama heure ba mu mat may doogaa di dugg sama kër. Loolu buñ ko defee duñu gaaw a mucc. Aussi feebar baa ngi yokk, kenn xamul fu mu jëmee. Buñ demee ba ñuy tëj commencé 18 heures dina metti ci ñun torop. Ak koor gi suñu papa yi suñu yaay yi di ñu uti di ñu jox, kun ñun ñoo war a góorgóorlu. Sénégalais yi góorgóorlu leen. Waa loolu laa moon ci lu ma ciy wax. Sama mbokk yi maa ngi tuub, maa ngi jéggalu. Mana Chou TV acca abonné leen, day dem de, kenn du ko téye. Waa ok, merci.